Noo ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di fas yéene julli gee, bu ñu noppee toftal ci naafila ci fii ci Daara Dabakh, ci jàkka ji nga xam ni tey insha Allahu taala mooy doon yoonu njëkk ñu fi amal lu mel nii. Ci ngoon def nañu xadratul juma tey ci bisu àjjuma ji, jullee nañu fi timis, fas yéene julli gee, bu ñu noppee naafila, waaye mu nekk bisu tëjtal kaamil. Daara ji bi ñu dooree koor gi ak léegi ñi ngi ànd ak ndongo yi di naafila kaamil ba Yàlla dogal tey insha Allahu taala mooy doon bisu tëj bi. Tey lañu fas yéene tëj kaamil bi, waaye bisu tëj kaamil bi nekk bisu ubbi jàkka ji provisoirement, ñu koy waxee provisoirement, mooy ubbee bi. Gannaaw bi nga xamee ne ñu bari ci ay mbokk ci àdduna bi, du ma ne Sénégal rek, doon nañ leen wax daara ji, doon leen wax tamit jàkka ji, ku nekk di yëkkati sa alal dina ko yónnee ngir ñu defal la ko fii. Ba Yàlla dogal na jàkka ji mën nañ fay julli, donte mën naa ne xaajagul, ndax fi may wax ak yéen karo suuf gi rek lañ defagul. Bu ngeen xoolee jàkka ji da ngeen gis ne dañ ko raaxagum rek, te miiru jàkka ji dañ ko war a karole, kaw gi tamit war na am décor yu ci nekk yoo xam ne liggéey bu bare bare. Waaye li gënoon a jàmp mooy lii, mooy ñu bëggoon koor gi balaa jeex ñu mën a tàmbali di julli ci jàkka ji, ndongo yi tamit mën di dugg ci biir jàkka ji di fi jàngee. Alhamdulilahi rabbil alamin, mën naa ne bis ni ki suba dinañ fi mën a tàmbali di jàngee ni nga xamee ne bis ni ki tey tàmbali nañ di fi jullee. Muy bisu sant Yàlla, ndax ni ki tey jii nii am na ñu bari ci jullitu àdduna bi tey lañu màggal guddi Laylatul Qadr. Ni nga xamee ne am na ñoo xam ne démb ci guddi lañ ko màggal, am na ñoo xam ne tamit ëllëg ci guddi lañ koy màggal. Kon bis bi séq na, bis bi ñuy tàmbali fii séq na ay guddi yaakaar. Waaw, séq na ay guddi yaakaar. Démb ci guddi muy guddi àjjuma ji, am na ñu doon màggal guddi Laylatul Qadr ci jullit ñi. Tey jii nii di guddi samedi, am na ñuy màggal guddi Laylatul Qadr ci jullitu àdduna bi. Suba ci guddi di guddi dimanche, am na ñuy màggal guddi Laylatul Qadr ci jullitu àdduna bi. Yàlla dogal bis bi tey la ñu waxoon ne nañu fi daje, bu ñu ndogoo ba noppi julli timis, bu ñu jullee timis julli gee, bu ñu jullee gee insha Allahu taala jublu ci sunu naafila, tëjtal kaamil bi. Man damay julli, damay jiite gee gi rek, waaye bu ñu noppee nañ ko daan defee après ñoom sëñ daam ñuy xool programme bi, kan moo war a jiite tey kaamil bi li ñuy tëjee, kooku mooy jiite ci ndongo yi, ñu ànd ak moom. Bu ñu jullee ba noppi ñu def safaak witar, bu ñu noppee ñaan. Sëñ Àlla Tànjam ñu ngi lay ziyaara, alhamdulilah bi nga xamee ne tey teewe nga lii. Waaye suñu yaay jële di Adja Mama Ndey Si, kuy déglu émission daayira bi miin samay waxtaan ci Seneweb, da nga dégg ma naan ñu ngi nuyu yaayu daara Adja Mama Ndey Si ak baayu daara Mouhamadul Amin Dieng, di nuyu président Nabi solidarité di Hadj Demba Gueye ak présidente Adja Mam Fatou Diop. Ah, alhamdulilah, tey ci bëccëg la ñuy jokkoo rek, ma xamal ko ne ah, ñu ngi bëgg a tàmbalee julli kat tey si jàkka ja ak ndongo yi ngir tëj kaamil bi. Mu def yitte ba ñëw fekk si, yëgaluñ ko ko lu jiitu démb wala barki démb, mais tey tey la ko yëg, waaye mu def yitte ba ñëw fekk si ko, xam ne ne mooy yaayu daara ji. Daara ji ba mu dooree ak tey, nga xam ne boobu ñu nga fële ca golf la nekkoon yaayu daara ji. Boobu defe naa moom Moustapha Sall ak Yacine Sarr, xanaa boobu ñoom ñaar a nekk ci daara ji, ba léegi moo nekk yaayu daara ji. Kon moom it am nañu mbégte mu fekkee si lii. Waaw, am nañu mbégte lool mu fekkee si ko en tant que yaayu daara, représenté waale mbooleem way juru ndongo yi. Waaw, wuutu na fi Mouhamadul Amin Dieng baayu daara, Wutu na fi soxna Juma ak mbooleem yaayu daara ji. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Kële mu dendal soxna Selli Ba, moom it ci yaayu daara yi la bokk. Mook ñoom soxna Fan Ndaw ak ñoom soxna Jóob, ñu jox leen seen ziar. Tabaarakallaahu, moom it di yaayu daara, ñëw tey fekkee si ubbiteg jàkka ji ci daara ji. Loolu tamit mbégte la. Ñu ñaan sunu borom mu defal nu jàmm, defal nu sutura, waaye ñaanal it ñi nga xam ne bi ñu dooree ak tey ñoo nuy gunge ci lii, ngeen ñaanalaale leen. Wax naa ko démb bi fi mbokk mi ñëwee di Cheikh Abdallah la, ma ne leen bi ñuy taxawal projet bi mu toll ci 300 millions, li ko war a taxawal lépp 100 000 newul ci sunu poos. Te fii mu toll nii lu mu néew néew 50 million dugg na ci, lu mu néew néew ci bu ñu xaymaa li dugg guma tey 50 millions yi dina mat. Ah, 50 million nag bu duggee ci mbir te ka ko sumb ba mu koy sumb amul million ci poosam, am na loxo yi ci jàpp yoo xam ne mat nañoo sant, mat nañoo gërëm, waaye mat nañoo ñaan. Te loxo yooyu jëmm yële toog ca ñooña lañ bokk. Ku ci nekk ci ñoom ba ñu dooree ak tey yaa ngi yëkkati di jàpp. Ngeen jël ñaan gi, man boo ngeen ko tegee ci seen loxo, dañu koy waxee naan nuyoo bi teg nañ ko ci loxo diw mu jottali ko ñëpp. Ñaan gi ñoom it bu ngeen ko tegee ci seen loxo danañ ko mën a séddale ñëpp incha allah. Yàlla Yàlla fay ñëpp, Yàlla Yàlla gërëm. Yàlla ñu toogaat bay dajewaat nag officiellement ne ñu ngi ubbi institut bi, nga xam ne ni jàkka ji la, daara ji noppi, jàkka ji noppi, lépp noppi. Ñu ne alhamdulilah, bis ni ki tey lañ war a dajaloo pour ubbi institut Cheikhul Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Yàlla Yàlla dogal loolu balaa yàgg incha allah. Ko defee loolu tamit ngeen yéene waale ko ci ñaan yi. Waaw, Yàlla yombal, Yàlla jàppandal ba nga xam ne liggéey bi incha allah du taxaw, dañuy jóge ci lii rek sumb leneen. Te alhamdulilah la ñu doon mébét, heure bu ñu ko mébétee rek Yàlla ngi ci def sutura. Ndax dañu bëggoon la 14 septembre ñu toxu si ci daara ji, ñu defoon ci yitte ba ñuy yéene la 14 septembre ñu ñëw toxu si ci daara ji. Boobu daara ji ay millions yu baree ko war a yegg. Ñu ne bëgg nañu balaa la 14 ñu ànd ak ndongo yi ñëw toxu si ci daara ji, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi des fële ak mbaaw. Waaye sutura soosu la ñu Yàlla defal, la 14 septembre la ñëw toxu si. Te li taxoon ñu taamu la 14 septembre mooy ki ñu tuddee daara ji bis boobu la génn àdduna, muy Cheikhul Hadji Abdoul Aziz. Te 14 moo tolloowaat ak tur Yàlla woowu di Wahhab, mooy Yàlla mi mayaakoon. Ñu ne woon dat boobu de am na solo su toll ne bu nu sañoon dana ñëw toxu si ci daara ji. Bi ñu dugg si fii ci daara ji la 14 septembre 2023, ñu ne woon it bi koor gi jublu si am nañu yéene tàmbalee jullee ci jàkka ji balaa koor gee jeex. Defe naa gis ngeen avant koor gi jàkka ji kenn doo fi dugg, ndax jaxasoo woon na, karo yi sax nekk bu fi woon, karo tàmbalee bu électriciens yi ñoo tàmbali woon seen liggéey ay weer ci ginnaaw, ñu bëggoon tàmbali karo far am dog-dog bu am kenn ku tawat ci ñoom ba nekkoon hôpital, ñu nekkoon di ko négani. Looloo xawoon a yéexal karo yi, donte am na karo yi fi nekkoon waaye jotu ko woon a mottali. Bi ñu ñëwee tàmbali liggéey bi ba ci biir la ñu jëndaat yeneen doon. Yooyu yëpp dañ koy wax nag ngir sante ko Yàlla, pour wane ne Yàlla moom boo ko ñaanee te dogu mën na la defal li nga bëgg. Dogu woon nañu toxu si la 14, defal nañu sutura soosu. Dogu woon nañ jullee si ci jàkka ji, donte gis nga mi ngi nii fenêtre yi amagul, bunt yi amagul, waaye mën nañ fay jullee, mën nañ fay jànge. Yàlla sutura soosu lañ ko doon ñaan, defal nañu ko. Li doon priorité mooy lii, karo yi lañ waxoon ne buñ karolee jàkka ji mën a tàmbali di fi julli. Karo yi man karole nañ ko, karo suuf yi laa bëgg a wax, man karo yi des a gën a bari sax mooy karo miir yeeg yeneen décoration yi, waaye yii moom moo doon priorité pour ñu mën fay julli. Alhamdulilah. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi ala kulli haal, waaye dellu di wax alhamdulilahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihat. Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla gërëm, Yàlla Yàlla dolli sutura. Ko defee ñu jublu ci julli géegi buñ noppee. Kan mooy jiite? Kan mooy jiite tey? Yow yaay jiite, mu ngoog. Kon Babacar Seck moom moo ñuy tëjal tey kaamil bi insha allah, ak Mohamed Sarr. Ah, Babacar Seck ak Mohamed Sarr, ñan ak ñan ñoo doon jiite? Xaw nañoo bari. Nañ jóg kenn kenn ma xool.
Xamaa waxal ku jóg rek na wax nu na présenté mu gaaw. Toogal, toog leen, toog leen, toog leen, kenn kenn jógal. Ama Xamaa Seydi, jërëjëf imaam Xamaa Seydi. Kii mooy mama, mooy taalibe rappeur, ah taalibe rappeur. Waaw, taalibe rappeur a nekk noonu. Ci imaam yi la bokkoon, ci imaamu naafile yi la bokkoon. Jërëjëf, toogal. Waaw, moo nekk noonu. Léegi nee naa ko du taalibe rappeur, taalibe daara da baax. Acca na keneen jóg mu gaaw tuuti, dañu war a julli.
Mohamed Ba.
Mohamed Ba, imaam Mohamed Ba, jërëjëf. Moom saa Italie la. Toogal, bu delloo Italie xam naa mooy doon imaamu Italie foofu insha Allah. Acca Moustapha Sall moo nekk noonu, Moustapha Sall, ndongo nabi solidarité ba. Waaw, moom moo ubbi daara ji, Moustapha Sall. Waaw, moom moo ko ubbi di gunge xale yi ba tey. Acca bismillah, imam Moustapha Sall. Moom Pape Gumba la. Waaw, ñoom Pape moom mokkal nañ bu yàgg. Aywa, Aliou Badara Cissé, imam Aliou Badara Cissé. Waaw kay, doomu sëñ Fallou Cissé. Waaw, bismillah. Ak kan? Imam Mohamed Sarr. Waaw, sa sët baa ngi noonu, Mohamed, moom it si imam yi la bokk. Acca ak kan? Imam Mohamed Sarr meneen. Aywa, Mohamed Sarr imam bu ngoog, moom it papa ji mi ngi Italie. Aywa, toogal. Imam Mansour Seck. Waaw góor, papaam moom ci bàyyi daara yi, am taxawaay ci daara ji. Moom la doomu mokkaloon bu yàggul, ki ñu doon feetal noonu te mu indi woon teraanga ya. Waaw, kii rakkam la, mi ngi fi, moo gën a rakkal. Aywa, imam Babacar Seck. Waaw, moom tey ci ñi war a mottali kaamil bi la bokk. Moom it magu kii la, moom it doom la ci ki fi indi woon, ci doomam mokkaloon. Moom it insha Allah balaa yàgg dana mokkal bu soobee Yàlla, mi ngi toppaat. Imam Dame Touré. Ok, imam Dame Touré. Waaw góor, moom papa ji mi ngi États-Unis, moom mi ngi ci daara ji. Xam naa bu ko papa ji yóbboo moom it mu doon imam foofu, imam américain. Imam Abdoul Aziz Guèye. Ok, moom it ci imam yi la bokk. Yaay ji mi ngi foofu France, moom it moom ci magu daara ji la bokk moom it. Ak kan? Ñooñu la woon. Aywa, tabaarkalla, Yàlla Yàlla fay yiw. Noonu lañ doon aylantoo kaamil bi. Baqara lañ tàmbalee ba jëm suuf. Tey lañ war a tëj insha Allah. Yàlla Yàlla nangu te gërëm. Di jaajëfal it ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo méngoo xale yi, ndax bu ñu nee daara ji ñëpp xam nañ ne tooguma man, damay ñëw rek di joxe ay orientation ak di contrôler, di seet njàng mi fu mu toll. Su ma gisee lu ñu war a joyanti, ma ne nañ ko joyanti. Su ma ne lii baax na, nañ ko gën a yokk, ñu yokk ko. Programme bi rek laay joxe ak di ko contrôler. Dañuy bind rek bàyyi ma, su ma féexee ñëw xool kii fu mu toll, nañ dolli lii, lii baax na, tabaarakallah. Loolu rek laay def daanaka. Li ci des yëpp ci xale yi ñoom ñoo koy def ci njàng mi. Mu imam Babacar Fall ak imam Serigne Thiam, Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw. Sëñ Daam Ñasi ci xale yi, lépp lu jëm ci surveillant bi moom moo ci jàppalante sëñ Abdou Male. Ñoom it ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Waaye sant soxna Faatu, soxna Faatu Ndaw, moom moo nekk fii ci kër gi ak ndongo yi ak jànq yi, di jàppalanteeg ñun ci liggéey bi. Soxna Diop moo nekk fële ci daara jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi ñoom it xam naa parents yu jigéen ñi moom danañ ne waaw, ñun lu tax duñ gis suñ gaañ yi. Waaye nañ ñaan Yàlla ba déwén, ba fii ak déwén, jigéen ñi ñoom it toxu si seen dëkkuwaay yi ci kaw mën a noppi, ñun ñëpp ñu bokk nekk ci daara ji incha Allah. Loolu ñu fasaale ko ci ñaan yi. Yàlla Yàlla yombal yépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين.